Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar buñ mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
فزت بزار بالحسنات سيدة للمحسنات مريم فزت الموقنات عند الذي لم يدرك. فزت بزار بالحسنات سيدة للمحسنات مريم فزت الموقنات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك خير رسول الانتقال وبك فاز صدقا ولم يكن بمشرك.
Wa rahmatulah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatuh. Mbokk indi Khidma TV, ñu ngi saa baax jee jaajëfal. Bu ngi fii ñu taxaw nag, ñu ngi fii ci kër Cheikh Abdou Thiar moom Sëñ Mourou Moussa Abdou Khadir. Ñu ngi fii ci waañ nag, fas yéene ànd ak yéen wala ne lépp nga xam ne ngi fi tukki fii. Ñu nga taxaw ak Cheikh Abdou Fall te ak Cheikh Moustapha mi nga xam ne mooy yor communication bi. Kon dañuy jox suñu kàddu Cheikh Moustapha mu wax ne rek leen waajee màggal gi ak communication bi li nga def mbokki tari mën cee jot. Bisimilah Cheikh Moustapha.
Ak auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ñoo ngi siyaare ñëpp di baalu àq ñëpp, di leen ndokk si teewaay bi, ndax ñëw ngeen fu mu ta ñëw nag. Dañuy jiite si kàddu yi rek di sant sëñ Abdou bu baax, di ko ñaanal mu gudd fan lool te lu yéene liggéey sëñ Tuubaa rek Yàlla def ko ñaanal ko moom. Li ma njëkk a wax nag mooy ñëw ngeen fu jar a ñëw, ndax bu ngeen ñëwee di dox yu mel nii, ñëw fii nga xam ne moom la mooy màkkaanam sëñ Modou moom sëñ Abdou Khadir, ñëw ngeen fa war a ñëw fekk fi ku bara fekk nag muy sëñ Abdou Mbacké. Ngeen ñëw si waañu ma ta ñëw nag. Waañu nag xam naa ba leen ci mën a soññe wala ma joxe kàddu, doo taxaw ak jëwriñ mi nga xam ne mooy sëñ Cheikh Abdou Fall, yor li nga xam ne mooy wàllu waañu lépp. Ñu ne communication lañ yor, si wàllu communication nag moom sañ ñoo faab suñu kàddu kon jox ko ki nga xam ne moo yor wàllu waañu, bu ko defee mu gën a leer li nga xam ne moom la doxal ak waañam ak nu fi nekk daal muy Cheikh Abdou Fall. Kon xam naa sëñ Cheikh Abdou Fall lañ ko jox kàddu gi rek mu daal.
Barakala sëñ Moustapha, loolu sax kon sëñ Abdou, kon daa dégg ne ko sëñ Moustapha waxee, nga leeral ñu nga xam ne moom la wàccaay màggal gi ci la nekk, ndaka ngeen dundee màggal gi ak wàccaay wi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak sant, ci seen i sant.
Khidma TV.
Waa yéen waa Xidma, waaw, ñoo ngi leen di jaajëfal ci turu sëriñ bi.
Xool ko xool.
Waaw, ñoo ngi leen di jaajëfal ci turu sëriñ bi. Waaw, sant nañ baax ndax bu ngeen ñoo bokk liggéey bi. Kon bu ngeen ñëwee di def seen wareef it, kon lu mu gàtt gàtt ñu ni war nañ cee jot li suñuy kàddu ngir wax leen nu mu demee. Waaw, comme ni ko sëñ Moustapha Ndaw waxee, fii mooy kër sëñ Modou sëñ Abdou Khadir, ci jëwriñ sëñ Cheikh Abdou Mbacke moom sëñ Modou moom sëñ Abdou Khadir. Waaw, fii nag yéen a ngi ñëw ci daayira bu ñuy wax Salaahul Xaal wa Husnul Xaatima, waaw, ci njiital sëriñ Abo Fall ak sëñ Ibrahima Dieng. Waaw, organisateur bi mooy donga lii di wax ak yéen muy Cheikh Abdou Khadir Fall. Waaw, Cheikh ko sëriñ Cheikhouna Samb ak sëriñ Abdou Dieng ak sëriñ Jili Bey ak sëriñ Khadim Ndiaye. Ñoo seq waañ wi ñëpp ci turu jigéen ñi, soxna Maram Diop ak soxna Nogay Ndiaye ak soxna Fat Diop, ñoom ñëpp ci soxna yi. Waaw, nga gis situation bi daal ñoo ko gisandoo. Waaw.
Bëgg a sàkku tam bi ngeen xewee tey programme bi ci lu ngeen doore njàngam alxuraan xasida yi, ci lu ngeen doore ba ngeen agsi fii.
Waaw, ndeysaan, xam nga fii kërug alxuraan la. Waaw, ndax borom moo bindee woon noonu. Bin xëyee xam naa lu mu gàtt gàtt rek des na fi jàng lu mat 50 kaamil. Waaw, buñ paree nekk ci xasida yi, dégg nga kuréel yi. Waaw, buñ paree door a def ay benn benn jàngi rajas ci mbokk yi, taalibe yi nga xam si ci kër gi lan bokk. Ku mel ne sëñ Baara Diop ak ñoom ñëpp ñu ngi fi. Waaw, sëñ Baara Diop xasaayit. Ñoom ñëpp dañuy ñëw, bu ñëwee jël seen wàll ba ngoon. Waaw, nan koy yendoo daal ba ngoon. Waaw, bu ngoonee ba timis nag, depuis li xewoon ca ginnaaw ba léegi nii, sëriñ bi dañuy wax bu timisee rek ñu daal di yeewu mbooloo mi.
Ñu
waa timis daal la sëñ bi wax ne bu fi egsee daal ñu jëfandikoo ndigalal sëñ Muntaxa la. Waaw, yeewi nit ñëpp ñu dem ba beneen yoon. Waaw, loolu la laa ci sànni ci kàddu yi.
Barakala Cheikh Abdou, loolu am na solo. Kon bu ko defee sunu yaay ji nga xam ne moo jiite waañ tamit, bu ko defee mu bisimilah. Ba tey ñi nga taxaw ak sunu yaa Maram nga xam ne mooy soxna tamit jiite waañ, bu ko defee ñu laaj ko moom it ndaka lañ ko wàccaayee ci wàccaay màggal gi ban xëyee ba tey ak fi mu toll tamit mu leeral ko. Bisimilah yaa Maram.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak santam. Ah, di sant sëñ Abdou Khadir Mbacke mi nga xam ne lii lépp Mbacke Balla mooma, ndax sëñ Abdou Khadir bisam nii rek lay war a mën a mel, ndax mooy ilimaani fii di ilimaani fañ jëm bu ëllëgee.
Kon nag Mbàkke, yàlla na Yàlla yokk ay leeram ca taas ñu ci barkeem. Di sant sëñ Modou nag mi nga xam ne bi fi sëñ Abdou Khadir Mbacke jógee moo fi nekk. Tànk yee sëñ Abdou Khadir Mbacke jaaroon, sëñ Modou Mbacke jaar ca tànk yooyee. Mooy ba suñ boroom ñëw ak coobareem. Moom ñu di ko sant di ko gërëm, yàlla na Yàlla yokk ay leeram Mbacke baala. Cheikh Abdou mi nga xam ne nag moo di taaw mu bàyyi ko fi. Yàlla na fi yàgg ca wér. Ca ku ne amin, yàlla na nga gudd fan. Ndax la maamam ja bëggoon, baayam ba bëgg ko, lépp Mbàkke Balla matale na ko. Yàlla na yegg ne aw yoon. Yàlla bu ko dara fakk, Yàlla bu ko dara fër. Ku seen jumaay Tuubaa Mbàkke ji yàlla na ko seen. Moom lañ koy ñaanal ndax la nga xam ne maamam bàyyee woon na ko ko, baayam bi bàyyee woon na ko, fa la ne. Sëñ Cheikh Abdou tukki wut, dëggul passeport. Te Mbàkke Balla mënoon na ko, yomb ko lool, mënoon ko wuti ca wutiwu ko dara. Jumaay maam ji doy na ko ak dëkk baayam bee mu ko bàyyi la muy bustaan. Bu nekkul Tuubaa Mbàkke gi, mi ngi bustaan wala Baxdaat. Taalibe yi ñor ko, sëriñam bi, sëriñam ñi ñor ko, muy baayam yi ak rakkam yi. Ñoom lañ ñoo ko ñor lool. Ndax lépp loo xam ne maam ja tey jii mi ngi ci doon dox, sëñ Cheikh Abdou foofee la teg tànkam. Bëggul dara lu naqari taalibe yi, bëggul dara lu metti taalibe yi. Jaamu leen Yàlla, liggéeyi leen. Ci la Cheikh Abdou ne. Bu fi xamoon ne maam ja desiwaat na tey ji Sénégal, Touba, ci àdduna fii, du soppi aw tooginam. Ndax nam ko bàyyee woon, bàyyee woon ko baayam bi, ba léegi ca loolee la ne. Kon nag liñ koy ñaanal, Yàlla na fanam wi gudd ca réew doj. Loolu lañ koy ñaanal. Sant nañ ko, gërëm nañ ko. Ñun taalibe yi nga xam ne tamit baayam moo nu bàyyee woon ak moom, yoon woowu baayam tegul mu nëgëni fa la nekk. Ndax nëgëni mënoon naa fekk mu wecc ko taalibe yi ko baayam bàyyoon, waaye taalibe yi fi baayam nekkoon ba nëgëni ñun ñi ñoo fi ne.
Waaw, dellu si ni ci waañ rek ngeen ko.
Waaw.
Ngeen xew tey wàccaay.
Waaw, waañ wi nag moom mi ngi nii, bëggul dara manqué. Waaw, waañ wi bëggul dara manqué. Nee bu ñu xiif, bu ñu mar, bu fi kenn am loola naqari. Gis nga ko nii, gis nga waañ moom, gis nga ni mel, tubaarkàlla. Waaw. De barki dem ba nëgëni nag nii, barki dem ba nëgëni, bëggul dara manqué. Na lépp doy. Fu mu la wooyee ngeen di waxtaan, na lépp doy, bu dara manqué. Waaw, ca taalibeem yi tamit nag far ko ci, ndax mënoon na ni bu dara manqué ca ñu di ko wàññi, te kon it moom ma nga toog fa mu toog du ca yëg dara. Waaye bu ne bu dara manqué, ñoom dañ ko koy yokkal, waaye wàññi nañ ko. Kon nag Mbàkke, sant nañ bu baax. Liñ bëgg lépp, li nekk suñu xol lépp, mënuñu ko.
Waxee rek, ñu ngi fi kër Sëñ Modou Moussa Khadir, fekk fi kenn ci suñu jëwriñ yi nag, koo xam ne moom foo ko tuddee rek xet ma moom xelam da ci sore lool, mu sëñ Modou Moussa Khadir. Ñu fekk fii ci waañ wi mu yor li nga xam ne mooy kafe gi, yaakaar naa mooy murid yi gën a yittewoo, mbaa bokk na ci murid yi gën a yittewoo. Te moom ku ne xam ne diggante xidma, mën naa wax xidma ci lu bari bari. Kon dañ koy tàggal su micro mu wax nag lu dundee màggal gi. Buñ paree ci loolu nag, ma kafe gi moom ñu wax nan nga ko segee ak nu mu demee noonu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sant te Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi santaat Sëñ Tuubaa baax. Loolu di ñaanal Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool, ba lépp li mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa mu def ko ni ñu ko bëggee. Di sant mbooleem waa ahlul xidmatul xadim ñi nga xam ne ñooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dëkk bi, li nga xam ne moom la gën a bëgg, muy buub ak setal lépp luy war may jumaa ji ñu nekk ci biir dëkk bi. Te yëmaluñ ko ci jumaa ji kese, mbooleem li war dëkk bi ñu ngi cee dugal seen loxo, di ci dugal seen kàddu, di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa Yàlla nañu gàttandu, may ñu ndimbal ba niñ ko bëggee sëñ bi def ko ci barke Cheikh Abdoul Khadir. Bis bii ne di day di bisub Cheikh Abdoul Khadir, bis boo xam ne bis Cheikh Abdoul Khadir génne at jamono maam Sëñ Tuubaa daa wax maam Ceerno Birahim ne ko foo jaar boo noppee na nga teggi jaar fere, ndax ku la gis ñu jéggal ko. Bis kuñ jéggal nag, kuñ ñëw dañ lay jéggal. Ngeen ñëw tey jii ci kër Sëñ Mouhamadou Mahmoud di taawub Cheikh Abdoul Khadir, fekk fi sëñ Cheikh Abdou Mbacké moom sëñ Modou, Yàlla na fi yàgg lool ci wér. Fekkaat fi dongo yëpp, kenn ku ne ne fa foo nekk, ñee ngi ca waañ wa, Yàlla ko ñun dongo yi ñoo ne fii ci kafe gi, ñoo nekk ci kafe gi, soxna sëñ Ousmane Faye, ñu bokk nekk Caaro yi ak soxna Fatou Ndiaye, ñu bokk liggéey bi di ci liggéey sëñ Tuubaa. Ñu leen di ñaanal nag bu baax, suñu borom doolu ñoo dimbali, loolu ñoo kattan ba niñ ko bëggee suñu def ko barke Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Suñu xol daal seen na baax.
Lu tax Cheikh Abdou moom sëñ Modou ñi ñëpp di waaj mu ñëw féetewoo kafe gi, mu fas ko jox taalibe?
Waaw, liñ ci bëgg mooy dañu bañ mu manqué, ma xam bu ñëpp nekkee ca waañ wa faaw am lu manqué. Ñu bëgg a jaayante ne ci biir kër gi di xelli kafe gi di jox gan ñi ak di wut ndox mu sedd di jox gan ñi. Ndax bu ñekkee nekkee ca waañ wa, ñun ñu ne fii di xelli kafe gi, waañ way dox, kafe gi dox. Waaw, te kafe gi kafe gi soxna su Gaawaan la, soxna su Gaawaan lañ ko tuddee. Moo tax faaw mu neex daal. Waaw, incha Allah. Waaye nag lépp xidma la, ndax Ngamel bii nga gis.
Waaw.
Bële.
Waaw.
Xidma taxoon ñu jënd ko. Moom bañ koy jënd.
Waaw.
Tàngalal ka fa xidma. Te bu njëkk daan ko yóbbu ca tool yi moo taxoon.
Loolu leer na.
Biñu demee caaro tamit nanguñ ko wacc.
Ndeysaan.
Ba tey dañoo ànd ak moom indiwaat ko fii ngir barkeeloo ko ci barkeb xidma ak Cheikh Abdoul Khadir, yóbbuwaat ko Dakar. Da ci xidma rek. Waaw, ñun ñaan ci café gi suñu borom doxal ci ndimbal suñu.
Jërëjëf sunu yaa Maram Diop. Kon ñoo ko gisee noonu mbokk yi, ñëwoon fii ci kër sëñ Abdou Mbacke moom sëñ Modou Abdou Khadir fii ci waañi, dañ la wan li fi nekk, ñoo ko gisandoo. Kon dañuy woy, da ngeen di ànd di woy di topp Khidma TV, ñëwal na yeneen kër yi nga xam ni ñoom fi dundal màggal. Kon ngeen topp ñu ci Khidma TV, baax na, jërë ngeen jëf.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.